Ne lampita. Ne lampita.
Ma ñëwati. Man Sénégal dama yaakaar ni daal pour nekk fi ci jàmm problème lay doon. Imaam Ibrahima moomu ñu wone léegi ci internet bi, mu ne day tëkku président Macky Sall, nekkaan boo bàyyiwul Ousmane Sonko doo am jàmm, naan président Macky Sall soo bàyyiwul Ousmane Sonko naka nii naka naa. Waa léegi damay laaj imaam, yow mi ne imaam nga te gëwuma sax sa imaam man, ndax imaam day àtte dëgg. Man imaamu naafeq, imaamu fenkat, naan imaam kooku duma ko woowe imaam moom Ibrahima moomu. Yow nga ne président Macky Sall du am jàmm, yow imaam Ibrahima, yow yaay kan ak foo toj? Yow duma la woowe imaam parce que doo imaam, ndax nit ku baax moom la ñuy woowe imaam. Imaam day xam lu baax te di ko def, di wax lu baax. Waaye yow di nga fekk Ousmane Sonko la mu li mu def ci réew mii, Ousmane Sonko li mu tëgg ci réew mii, yow ku toy ni imaam bu doy ni yow nga taxaw naan président Macky Sall bàyyi Ousmane Sonko. Au contraire nga naan ndax xam-xamu xam nga xam-xamu lislaa sa lixlaa xaw ma lixsaa, yow sa xam-xam boobu kon réer na la. Nga naan ñi lay ñaanal, yow yaa mën a ñaanal Ousmane Sonko pour ku ko tudd torox. Yow yaa toroxal sa bopp ba pare, yow imaam boobu Ibrahima. Te yow sax doo imaam, ndax boo doon imaam di nga àtte dëgg, ndax dañ ne la jullit day dëggu, jullit day màndu, jullit day wax bu fenee génn na ci jullit, te imaam buy fen yal nañ ci Yàlla musal. Yow Ousmane Sonko dina jël président Macky Sall di ko tooñ guddeeg bëccëg, folu fow lu tol ni fowum taat, jël ko di ko jiiñ Ousmane Sonko. Yow imaam bi nga taxaw di faral koo xamante ne fowum taat la fi foo di ko jiiñ àddina. Yow nga ne imaam, yow kooku ngay faral. Yow nga ne imaam bi, yow kooku ngay faral ku fowum taat ci mim réew en tant que imam, nga ne ab violeur ngay jël di ko protéger, di tëkku lu toll ni njiitum réew. Yow ku ne imaam la sax, yow dafa yeb askan bi. Yow imaamu foo doon ak ñan ngay jiite? Ndax li tax yow imaam bu doy ni yow sa xol yëngu ba nga ne da ngay faral Ousmane Sonko, loolooy wan ne la mu def jaar nga fa. Te yow imaam bi, yow la ñuy wax ku laajte say racine, laajte fa nga jaar, la Biram Saari ngootom Sonko def nga lu ko raw. Yow imaam boobu Ibrahima, yow miy wax ne da ngay tëkku président Macky Sall, ku jug wax te dara du la ci fekk, ku jug wax te dara du la ci fekk. Léegi nag ngeen ne ñun nag kenn warul tudd Ousmane Sonko. Maa ne Ousmane Sonko moomu am nga loo wax. Bu dee da ngay yedd, yeddal Ousmane Sonko mi nga xamante ne ba tey mu ngi dem ci salon de massage yi, bàyyiwul mamel gee muy dem ci salon xale bu sant Njaay di ko maase kër ka sant Gueye. Wax lee, waxal ci loolu imaam, dama bëgg nga xutba ko ne ko na arrêté salon de massage yi, ndax dafa doon taal Sénégal, moo fi indi woon bëgg a taal Sénégal, mu ngi fa continuer di dem. Comme yow imaam da ngay xutba te da ngay yedd, am nga loo yedd. Dama bëgg nga yedd Ousmane Sonko ne ko mu lem geenam toog yem ci jabaram, parce que barki Dembo Njaay la bëgg a taal Sénégal ndax massage, te mu ngi delluwaat ca massage ya encore. Ousmane Sonko kañ lay arrêté?
Yaak ñi nga àndal, man faalew ma leen. Xam nga lu tax faalew ma la, respecté wu ma la, faalew ma la? Parce que da nga yabaate, yaak ñi nga àndal. Da nga yabaate, da nga yab Sénégalais yi, yëpp askan wi yab, bëgg a yab sunu président Macky Sall, te duñ ko nangu. Ñun ñoo la dul may dara. Pour muy clair, yow Ousmane Sonko, doo fi am dara. Ousmane Sonko koy jiite, kan nga yaakaar a jiite? Xaw ma dangaa xorom, xaw ma dangaa amee tension, xaw ma dangaa feebar, waaye doo fi dee de. Na nga fexe rek ba nga naan say garab te wuy ji Adji Sarr, jàkkaarloog juge ba pare nag. Comme yow doo am gàcce, comme yow sa yaram du daw, yow Ousmane Sonko, comme yow Ousmane Sonko, ña nga àndal matadi nañ, yabaate nañ, vulgaire nañu, jàpp nit ñi di leen saaga, jàpp nit ñi di leen woo ay xaaju guddi, di yàq seeni nelaw, di leen menacer. Man de, saa yuñ ma menacé guddi rek, bu ma xëyee maa ngi ci sa kaw, dootoo ko defati. Du dangaa réew, yàq say ñi nga àndal, gone yu réew, di jël jigéen ñi di leen yàq, di jël jigéen ñi di leen dugal ci site porno yi, ak ku àndul ak yow ngeen mere ko, jël ko di ko dugal ci site porno yi, di ko saaga. Ah, ku wane photo président Macky Sall, ngeen jël ko di ko daggal ay, di ko saaga, wala di ko commentaire, di ko daggal ay ndey ba mu ragal. Xoola, depuis 2017 ba tey, duma dem, duma daw, duma day, maa ngi seen kaw. Déggoo leen ma de. Pour Ousmane Sonko, yow rek, toujours maa ngi ci sa kaw, duma daw, duma day, duma puus. Ña ngeen di xoqatal, man bokkuma ca. Gis nga, at ma ma juddoo, tàppet juddu ca, tàppet demu ca. Dama di lebu ci ndey, di lebu ci baay, dëkk Ndakaaru nag. Nga Ndakaaru gi nga bëgg a taal, boo demoon tey ji Khombole ci sa dëkkub ndey di ko taal, duma ca wax. Waaye sama Ndakaaru njaay jal jóob kii nga bëgg taal, balaa nga koo taal ñu jël sa serub ndey feeñ samba sembe ko. Gis nga ca papa yaay doom ba kuro kuro Macky jël sa caleçon wékk fa, fa laay jël sa seru nocci yaay wékk ko ca papa yaay doom ji muy folote. Yow Ousmane Sonko, su may nelaw say ñoño nga may woo, su awma vie, waaye yow doo am vie. Dina ngeen ne nan ko lakkal ba mu ba président Macky Sall. Yow de tamit doo ko dolleeti. Saa yoo xëyee dinaa la xëyee, dinaa la ndékkee, añee la, reeree la, deseeroo la, doo nga tëdd. Yow Ousmane Sonko, dootoo ko defati. Salon de massage ba ngay dem nag laa bëgg nga arrêté ko, ndax chaque jour maa ngi lay teg bët. Te xale ba sant Njaay virage nga ne doo ba massage. Massage moom boo ko bàyyee dangaa dee. Duulkat bi, yow xam nga ne moosin Ousmane Sonko, soo amee woon ndigg luy metti wala digg ginnaaw guy metti, xam nga ne daw ya nga daw ak magasin boobu na nga ne ko ca curub, ku amoon feebar fa ngay yem. Di ngay mën a fen, du gàncax caga moo la jàpp. Caga lu dul caga, Ousmane Sonko jàpp la. Topp salon de massage yi ne doo ko bàyyi. Léegi yaa nga ca salon de massage su xale ba sant Njaay, nga xam ne massage plus la doon def ba am fa problème, ñu dugal ko kaso, yaa ko génnee pour bëgg ku lay massage plus. Ndax massage du bës kese, ndax bu doon bës kese nga jox ko say jabar ñu bësal la sa digg ginnaaw. Li ngay yàqook li ngay bon, jël Sénégal ne danga koy taal. Déggoo ma de, nee naa la booy taal Sénégal ci man ngay jaar ba pare doog a taal. Yow mii Ousmane Sonko, xoroma goo sax sa kanam gu néewi nga mel ni ku lekk ñetti saakuy xorom toog, gisagoo dara sax. Li ngay ñàkk jom ak a perte ne président Macky Sall nga dem ko def morom, dootoo ko defati. Li ngay yabaatee ka perte yëpp askan wi xamadi. Ousmane Sonko, xamadi nga ñuy wax. Ah, imam boobu naan imam xawma nan njaay yabaate.
Imam Ibrahima yabaate naan ko bàyyiwul Ousmane Sonko di lay dal xaw ma lanam nangam. Moom dama yaakaar ne fu Ousmane Sonko la jaar la jaar. Nañ may leen ñu te may ñu jàmm. Nit ñi Sénégal da ngeen ko bokk say morom, yow dongu doo fi opposition, yaa ngi fekk say morom ñu yaru, ku ci nekk di doxal sa la muy doxal. Ousmane Sonko, mayal nit ñi jàmm ak sa woote fitna, fitna nga bëgg nag sa kaw lay dal. Waaw, violeur beeg traîné bi jagoo guddi jagoo bëccëg.
Ne lampita.